Waaye yéen xanaa jàngiwu leen? Seen moroom yëpp jàngi nañ.
Jàng? Non.
Kaay leen ma wax leen. Ma laaj leen.
Waaw.
Ndax suñu tali bii dinañ ko jox ku jàngul?
Déedéet.
Xam ngeen Sëriñ Tuuba?
Waaw.
Seydi Xaaji Malick Si nag, xam ngeen ko?
Waaw.
Maam Baay Ñas nag?
Waaw.
Xam ngeen Sëriñ Seydina Limaamu Laay?
Waaw.
Suñu maam yu baax yii, lu ñu am, jàng ak jàngale rek moo leen ko may.
Waaye nag ñun dañ koy taxaw, suñu yaay ak suñu baay rek ñoo ñu tooñ.
Ndaw ndaw, ubbil say nopp te déglu ma bu baax. Say moroom yu mel ni yow laa bëgg a waxal ci ñàkk a jàng bi ak ñàkk a liggéey bi ak sax taxawaalu bu bari bi, rawatina ñàkk a doylu bi. Gis nañ fi ku rey nit ngir bëggoon a tudd doomam. Ndaw dafa war a doylu te it dafa war a rus yenn yi. Ci situation yi ndaw yi nekkee, ñeent rek a ko waral: mooy ndaw loo xam ne jàngul, ndaw loo xam ne amul xam-xam, ndaw loo xam ne amul métier ak ndaw loo xam ne mënul faj soxla. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: taxlam fa inna al ilma zeynun li ahlihi wa fadlin wa unwaanun li kulli mahamidin. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaat ni jàng baax na de, waaye sa ba nga nekkee ndaw. Al ilmu fi saarin kan nafsi ala xajarin. Xam-xam ci jamonoy xale comme nga rëdd ci xeer bu tooy, pour mu effacé wu du yomb de. Jàng sa ba nga nekkee ndaw noonee la mel. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaat ne utlibul ilma walaw bi siini. Uti leen xam-xam ak lu mu sori sori, jar na ko de. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaat ne al ilmu bila amalin ka sajari bila samarin. Xam-xam comme garab bu munul am doom, du jariñ boroom. Afatul ilmu nisyaarun. Yéen samay moroom, li gën a bon su kuy jàng mooy koo xam ne lu mu jàng suba mu fàtte.
Li ngeen fi wax de, duma def lu rafetlu ko, wante man de li ma naqari du loolu. Man de li ma naqari mooy xale yi ngeen bàyyi ñuy taxawaalu ak ñàkk jàng bi. Ndaw ñoo xam ne dañoo nar a passé seen temps bi yëpp ci ay caaxaan, wala sax nga xoolal ma ndaw ñee sa garam place ba, lu ñu suukaree baraada sax yoruñu ko. Est-ce que xam ngeen seen responsabilité ci réew mi?
Wallaay xam nañ ko de, waaye dafa fekk ne balaa nga naan naam nga ne fa. Gis nga ñun ñii nga gis ñëpp, kenn si ñun amu si liggéey. Am na si ñoo xam ne sax ay ouvrier lañ, te gis nga ouvrier yi dañuy dang dang suba ak ngoon, mais dërëm bu ñu yóbbu seen kër yi sax mënuñu koo am. Mais parfois dañuy am liggéey, mais suñ amee liggéey dañ leen fay fay, suñ si jëndee kaasu café mu jeex. Gis nga lu metti loolu noonu dal ouvrier yi moo ñu topp ñun ñii ba si borom di jaasa yi. Demal université, am na ñoo xam ne ba ñu amee baccalauréat kenn xamul kañ la, waaye li jaasa yooyu noonu jaruñu leen dara ba tey jii. Xam ngeen ne lii metti na. Xoolal ma enseignant yi moom, war nañ leen joxaat seen gëdd bu baax. Xam ngeen ne enseignant yi waroon nañoo bokk si ñuy gën a baax kër si réew mi. Ñii fu seen bët xonkee waruñ koo jooy lu mat 2 fan te fajaluñ leen ko, ndax ñoom médecin yi si seen loxo lañ jaar, ministre yi sax si seen loxo lañ jaar, ba si président yi. Kon yéen kay jaaraama rek leen leen war a wax.
Awa, doguma la sax. Naka lañu mën a nekkee ci réew moo xam ne ay jullit lañ te ndaw ñi gëstuwuñ seen diine? Ndaw lu war a taawu ëllëg, war nañ koo waajal, te gune lawtanu yoon la. Soo ko waajalulee mu law fu la neexul, te liiraam nag sa ñeg ba la jëm. Waaye suñu waajur yi kenn demul ñu des. Xale bi kon yéen waajur yi yéen a war a bàyyi waat xel njaboot bi. Xale bi am na foo ko mën a jàngalee te du dis. Naam sax am na ñuy yar seen njaboot, waaye dañ leen a jàngalu, te képp kuy yar njabootam te jàngalu leen, suñu màggee dof la ñuy doon. Loolu laay wax nag, duñu xam dara, te xamu dara du mën a jëriñ penc ba. Waaye am na ñuy yar jàngal seen njaboot, waaye dañ leen a yarul. Képp kuy jàngal njabootam te yarul leen, suñu màggee bandi la ñuy doon. Ndax ñooñu nga xam ne ñooy dem dina nit ñi di leen juutal, di lekk seen xaalis ak di jaxase réew mi. Te foo leen commencé tey sa alxuraan, ñu yeggalil la ko, waaye alxuraan jooju duñ ci jariñ mbindeef. Waaye Abu Hurayrata dafa wax ne su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Kullu mawludin yuladu ala fitrati fa abawaahu yahudaanihi aw yunasaraanihi aw yumajjisaraanihi. Kon yéen waajur, góorgóorlu leen.
Waaye nag bu ne dangay taxaw, suñu yaay rek, suñu baay rek ñoo toog.
Waaye nag bu ne dañ koy taxaw, suñu yaay ak suñu baay rek ñoo ñu toog.
Salimata, Salimata, kaay. Am lii, mën naa jënd saaku ceeb. Saaku ceeb leblewul, mayewul, saraxewul, fekk 5 weer bu mu jeex.
Loolu nga may tontu? Kaay, su ma daan jeexal ceeb, dama daan dem ñu lebal ma. Kon fayal bor.
Loolu de yaa si xam dara.
Ceeb ba jeex na.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Dama dem ba ñëw.
Su ma demul woon ba ñëw, dama gis fi. Xoolal, tey ceeb bu neex laa bëgg a añee.
Xoolal, ko xamul bur dee na, xamul saay na. Wax ak yow dafa jot.
Asalaamaaleykum, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Waa, xaaral ma ñëw seet sama xarit Salimata. Na nga def?
Maa ngi fi.
Waa, man waxuma loolu sax. Yow moom yaa ngi jeex tàkk, ngay nduroo màggetug 70 ans. Kenn xamul looy nduroo, te leer na ma ni sax soo amee 30 ans sa lay yam. Man de su doon man la ba tey tas naa.
Tas?
Waaw, nekk fii di souffrir duma ko def, ndax góoru tey ku muntu muñ coow rek ngay dëkkeek ñoom, coow gu dee ba.
Kii de lim ma wax foofu ma xalaat. Jox ma dépense su suba ba tey yow laay xaar. Naaj na, sama moroom yëpp dem nañ marché.
Ah, xaw ma de.
Xamoon naa ne lii nga may tontu. Ba nga xëyee ba léegi, rukk bu nekk yaa ngi fay dugg ak a génn, di ma neexal ak a layam layame. Laa xamoon ne lii nga may tontu. Muñul naa la ba sonn. Xanaa gisoo ni ma jeexee? Muñul naa la ba sonn nag.
Yow kañ nga mel ni Salimata? Dangaa changé léegi de. Daaw ñëwee sax nga may laaj, balaa nga maa laaj ba jox. Kon soo toogee ba heure bi joxuma, dama kaa amul.
Ay sama xarit, xanaa xamoo ne jigéen ju baax muñ rek ko war? Xanaa xamoo ne sa jëkkër lii da koy rusloo? Xanaa xamoo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na weet ci tàkku këram? Kon muñal. Te yow sax ma laaj, sa jëkkër mus na toog lu mat weer te joxu la dépense?
Ah déedéet Aram, loolu moom musta am. Waaye yenn saay fu nekk laay dugg ngir lijjanti dépense, fu ne ma leb fa. Yenn saay damay rus a génn sax ndax bor.
Boroom xam-xam yi dañoo wax ne al fikratu siraajul xalbi, fa iza zahabat fala idaata lahu. Sali, del xalaat. Jigéen ju dul lijjanti dépense, jigéen ju dul lijjanti pour mottali dépense, waxuma ne amul de, waaye bariwul. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: aleykum bil anaati, maa ngi leen di dénk doylu, fa inna al anaata, naka doylu, maalun laa yanfadu, alal la joo xam ne du musa jeex. Ndax soo doyloo, loo ñàkk du la naqari, waaye loo amit xam ne mooy sa wërsëg. Sa jëkkër yenn saa yi day metti si moom lool, waaye nag da ngay xam ne jamono demee noonu. Ginnaaw ma paree si kii, yéen ñii laa bëgg a waxal. Sa jabar soo amee na ko yëg, waaye soo ñàkkee na ko yëg. Ma leen di digal ngeen góorgóorlu, ndax góor gu amul dara musiba la, rawatina boroom jabar. Loo baax baax askan te yoruloo dara, nit ñi duñ la def ngay dara. Soo amee dara, soo diwul dara itam, nit ñi dinañ la def ngay dara. Say mbokk nag, wàcceel sa bopp ndax nga mën a jëflante ak ñoom. Bul jàpp ne yaa gën say mbokk ndax alal ji la Yàlla dénk, mbaa xam-xam ji la Yàlla dénk, mbaa sa daraja ji la Yàlla dénk. Soo wanee ne yaa gën say mbokk mbaa say moroom rek, ñu wan la ginnaaw. Del xool bu baax ñi ngay àndal. Olof Njaay dafa wax ne: wax ma sa xarit, ma wax la ci nga doon. Bul ànd ak ku lay jay, daf lay dugal ci ay ay. Moo gën toog si keppaar ku romb nga sànni baat. Kaay ma xamal la nag, ñi mel ni yow rek ñoo yàq dëkk bi. Ku si baax soo ànd ak ñoom ñu yàq la.
Cey man Ivan, dama rusa rus ba mënuma leen a xool. Ñii mel ni man rek ñoo yàq kër yi. Yéen de ay xarit dëgg ngeen. Xarit dëgg ni yéen la war a mel. Mbooleem loo leen ma fi wax yëpp de, merew ma ci kenn, njëriñ rek laa ko jàppee. Te man mii ngeen di dimbali. Ay nit bu ñuy ànd te Yàlla rek tax, dëgg rek la war a wax, lañ war a waxante. Te bis ni tey dégg naa fii dëgg, xanaa may tuub tuub bu wér a wér a wér, te di leen xamal ne lee ma nekkoon Dootuma ca delluwaat mukk, ndax dégg naa borom xam-xam yi di wax naan tuub dëgg moo ngi mel ni nga jël sa tànk teg ko ci xalu safara. Boo ko tegee, boo ko ca tegee doo boo ko teggee dootoo ko ca tegaat mukk te di ko tey. Sama tuub gii noonee la mel. Kon war nañoo xam ne njaboot gi ay nawle lañ, si ñun rek lañuy xool. Kon war nañoo xam ne njaboot gi ay nawle lañ, si ñun rek lañuy xool. Ñun jigéen, est-ce que xam nañ suñu bopp? Ndax ñooy yaay di école. Suñu jubee, njaboot gi yëpp jub, waaye suñu dëngee, njaboot gi dina mel ni benn pombiteer bu yàqu ci biir saako, njaboot gi yëpp ay yàqu. Looloo waral kat fonk gi ñu Yàlla fonk, mu tuddee fa jigéen aw saar. Kon kat bu ñu ko yàq, nañ jëfee ndigal, bàyyit ay tereem, bàyyit lu bon, bàyyit ku bon. Ñett yi nag dañoo ndiroo te bokkuñu. Loolu mooy kuy ànd ak ku bon dinaa def loolu bon, dugal la fu bon te doo sañ a bañ. Kon ñii mel ni man nañu gaaw te dem tuubi ji.
Te yow Sali, yaa ngi si néegu sëy, te yow sax xamal ne seytaane du la bàyyi. Du bëgg sëy barke, waaye du bëgg nga jubóog sa borom kër. Day taxaw temm ngir yàq ko. Te sax juumte yi sa borom kër di juum daf koy def mu nekk lu rëy si yow. Moo xam muy sa borom kër, waaye ku dul juum amul. Moo xam muy yow mbaa sa borom kër mbaa sa wujj wala sax sa doom, kenn si ñii soo ko yaatalulee du yaatu. Waroon na nekk sa xarit, nekk sa noon, waroon na nekk sa kilifa, nekk sa moroom. Boo demee buñ la taree doo bàyyi, suñ la digalee doo ko def, kon war ngaa xoolaat sa bopp bu baax.